Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu, mbokk jullit yi, fépp fu mbokk jullit nekk, ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di la ziar ci koor gi, di leen baal ak di leen baal ak, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole baal, ñu teewaat yu bari bari, Yàlla nangul ñu suñuy koor, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla. Ñu ngi ànd ak nag waa association Sakku Yiw ci force du partage bi ci koor gi. Bii mooy septième édition. Ñuy dem ci gox goxaat yi fu sori ci Sénégal, ñu ngi fay dem pour joxe ay don, muy ceeb, dëwlin, suukar, lépp li nga xam ne nit mën na ko dundee ci koor gi. Di ci woo ñëpp, ku ci nekk li nga ci mën a jàppee nga jàpp ci ak waa association Sakku Yiw, ñu sàkku yiw dem dimbali néew di doole yi. Di woo ñëpp ñu bëgg yiw, te yiw dañ ko war a xëccoo, xeebuñu dara. Kit bu nekk mu ngi jar 20 000, muy dëwlin, ceeb, di ko jox famille yi. Numéro yi mu ngi foofu ci suuf, lu waaye mën a dimbalee, muy Wave wala Orange Money, xeebuñu dara, ñu ñëw ñu bokk yiw yi. Ku dogal ku woor ku nekk am nga sa tiyaabay koor, am tiyaaba ki nga dimbali, te du yàq moom ci tiyaabam dara. Di ci woo ñëpp, Sénégal, diaspora bi, nañu xëccoo yiw. Jërëjëf.
Xaw ma ban ONG de, mais Sakku Yiw ci weeru koor laa nekk. Mën naa waat ci suma koor ne ñi leen jox seen xaalis sànniwuñu ko, parce que yéen a ngi dellu si ci askan bi di ñu jàppale